PDS ñu njëkkee ko ci loolu, Assane. PDS mi nga xam ne moo jiiñoon Amadou Ba ni Amadou Ba nit ku jubadi la ci wàllum geraate. Wax fi lu nekk Amadou Ba, bonal Amadou Ba, ba ni ñoom ñoo tee am kii Karim Wade dem ci élection yi, parce que daal moom moo signalé nangama sàngam, ñu ne kii ki génnee sax double nationalité, Amadou ne ci ginnaawam. PDS moom la ñu daal sax digganteem ak Amadou Ba ñi nga xeeñ ngir ak ànd. Président Macky Sall sax moo ngi ciy dox ay tànk ngir ñu mën a ànd, waaw Assane.
Waaw, loolu son bi day lu war a am. PDS amuñu ku ñu mën a àndal ku dul Amadou Ba. Donte xam naa da nga si dikk, Basiiru am na ñu si jël. Moom it ñoom ñu doon wax waa PDS. Su ma juumut am na vidéo bu ma gis, xaw ma nu mu demee, ñaan xaw ma ñan PDS ñëw nañ léegi rejoindre Basiiru, ñoom ñu ngi radu, ñu ngi jël rek. Mais ah, PDS c'est normalement mbooleem ku gëm Ablaye Wade war ngaa mën a dem jàppale ji kii nga xamante ni mooy Amadou Ba. Loolu amoon nag loo xamante ni am na, xaj na lijjanti nañ ko wala waxtaane nañ ko wala mujj nañ bàyyi mu sedd la. Comme que nag mujj nañ bàyyi mu sedd, lii nag mënuñoo fexe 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 ba élection du am. Comme que nag bëgg bëre bañ bëre te mënuñoo jàll, nañ dem bëre ji. Li ñu war a def mooy ànd ak Amadou Ba, dooleel ko, jàppale ko, jéem a dem ci élection yi. Waaw, waa PDS.
Ak li ñu fi waxante woon.
Non, liñ loolu stratégie politique la woon rek, ay détails la. Non, stratégie politique la.
Ñoom ñu ne crise institutionnelle dafay am.
Waaw. Waaw, après
ba nee nañ ger na, dañoo taxal ay juge. Yow yaa ko ñëw fi naqarlu ko ba ni.
Waaw.
Lu tax dialogue ba déggoo fa ñuy wax waxu juge?
Loolu dafa war a leer, dafa war a leer.
Ñu dem Assemblée nga ni li tax tudduñu ko fa naqari na la.
Waaw.
Tey nga ni léegi la nga ne
Naqari na ma te dafa war na leer, te léegi munta leer ndax naqasaale nañ ko. Comme que naqasaale nañ ko nag. Bàyyi Non, mën naa nekk dëgg, mën naa ñàkk nekk dëgg, mais lu mu war a xew waroon naa mën a leer.
Xanaa du woon dëgg? Ah, du woon dëgg.
Comme que nag mu leer xëju fi, nañ dem jàppale ji Amadou Ba ànd ak moom.
Ah.
Nañ dem jàppale ji Amadou Ba ànd ak moom daal, loolu laa gis man. Loolu rek laa gis, waaw.
Ak li ñu fi waxante yëpp.
Non, loolu politique la rek.
Kon nag Assane, politique salte na de.
Ah, am na ñu koy salteel.
Maanaam ma jiiñ la yow ni la da ngay ger ay nangam. Tuumaal la ba sa njaboot di la dégg, sa jabar di la dégg, say soxna.
Loolu am si politique
say sëriñ di la dégg. Léegi ñu xëy gis la nga àndaat ak man.
Loolu am si politique de, tuumaal sa morom rek moom si politique de. Ñëpp ba si politique bi, campagne bi yëpp da ngay gis ñu tuumaalante rek, di tuumaalante rek. Doo gis ko ni man kat baykat yi nii wala sàmmkat yi nii wala nappkat yi nii, tuumaalante rek.
Waaw, waxuma loolu, dama ni tuumalaate mën naa nekk Mais nga tuumaal nit ki nga xëy ngeen àndaat.
Waaw, mu fi am.
Ok.
Loolu fi am de moom Sénégal de, tuumaalante rek.
Ok, defal.
Mais lee moom yàgg yàgg dana leer moom. Del wax saa mu defar grand boubam bi moom it.
Non.
Bu si li naree am sax du ma ko solati. Waaw, ñaan nga ma sax, bu subaa ma sol beneen.
Alaaji.
Ma dellu si simis.
Li indi woon problème bi ci réew mi muy PDS ak Amadou Ba, ba tax ñu sax ñu ne woon baa duñu sax dissoudre kii, tas conseil constitutionnel, taxit yu bëree bëri am fi, ñu ne crise institutionnelle am na. PDS moom daal boo sàggantul dana ñëw jàppale Amadou Ba, ndax ay waxtaan nee nañ ñi ngi am ba président Sall it moom it loolu la bëgg, mi ngi koy dox.
Waaw, xam nga PDS ña fa ne ay mag ñuy daw dépasse lañ rek di lijjanti ngir lu ñu dépassoo. Waaye nekkuñu ñoo xamante ni li ñuy def ci ngëm-ngëm lañ ko teg ak waaye ay conviction ak ay gis-gis kiiw ak yooyu. Nekkatul loolu quoi. Di moment que bon perdre nañ seen candidat bi ñu yaakaaroon ni moom mooy ñëw. Léegi li ñuy war, li leen war ñoom ci seen gis-gis mooy nañu seet candidat boo xam ne bi peut-être que ni am na nu mu taxawee, ñu jàppale ko, mu jàppale leen. Xam nga li lay wax ne la politique, ñii amuñu problème, politiciens yi mosuñu am problème ñoom. Ñoom ku yi ñuy dóorante yëpp dagan na, maanaam politiciens yi nag laa wax. Ñoom amuñu problème ci ma ñëw ne la fenkat nga, ëllëg si biir ma ñëw ànd ak yow.
Ñoom amuñu
Wala ma ñëw ne la yow sàcc nga, wala ma ñëw ne la gerkat nga. Maanaam amuñu problème mu ger. Ay ger ak yooyu, c'est que est-ce que c'est que par exemple dañuy utiliser peuple bi rek. Gis nga ger ni mu grave, mais ñoom grave luñ ko, ñoom ñu koy wax de xam nañ ni ger du dara, parce que ñoom ci ñoom ger du dara, lu normal la. Xool angle bi ngay jaar pour mën a gagner. Ñoom amuñu problème boobu. Mais nag bu fekkee ne dañu bëgg a utiliser mbir mi, léegi askan wi la ñuy jël naan xoolal lii ger, c'est mbir moo xam ne mbir mu rëy la. Maanaam yow sax, même sax yow ki ñu ko tuumaal, xam nga ba léegi sax waxut ci mbir mi. Maanaam expliqué wu ci dara.
Déedéet.
Moo lay wan ne la moom jàppewut mbirum ger moom tamit lu garaaw.
Mais lii jaral la ñu demoon assemblée nationale. Yaa ngi fàttali.
Waaw, Mais assemblée nationale bañ demee tamit dañ faa fekk seen moroomi politiciens yi.
Yi nga xamante ni bii ñoom ñoo ànd, ñoom ñooñu voté la ñuy voté, def la nga xam ne moom la ñuy def, comprendre nga. Même am na yeneen politiciens yoo xam ni comprendre nañ situation PDS. Xam nga lu tax ñu comprendre ko? Parce que ñoom ñoo bokk même gis-gis, maanaam amuñu jafe-jafe ci loolu, dañuy politique. Ñoom loolu dañ koy tuddee dañuy politique rek. Nu waay mën a def toj sa bopp ji ndax. Moo tax gis nga politiciens yi bi nga xamante ni bi làng gi ñu dut politiciens rax nañ ci de ba noppi am doole, dañ leen a sonal. Parce que ñoomi neen amuñu problème.
Ok.
Ñoomi neen amuñu jafe-jafe, amuñu problème. Mën nañu def lu ne lijjantiwaat ko ci politique, continuer di doxal. Mën nañu toog ci débat wax ba saagante, buñ génnee tàppante dem añee ji.
Ah.
Wala reeree ndoo wala ndogoondoo.
Mais loolu Alaaji si ñu ko wéradi la.
Maanaam amuñu jafe-jafe boobu.
Mais
Débat yi ngeen di gis yépp mu tàng jër ci télé yi. Fii xam yàgg nga fee gis fii ñaari nit jàkkaarloo, man yàgg nañ fay invité ataaya, ay nit dañ jàkka ba nit ñi defee ne dañuy doon te buñ pare boy fils, amuñu problème. Ci tappale rek la ñuy dox.
Mais loolu du si ñu ko wéradi.
Non, loolu mooy li nga xam ne maanaam suñ nekkee ci écran yi dinañ la wax, dinañ wax askan wi ñoom liñ bëgg a dégg, jàllale li ñu war a jaay, mais buñ paree nag ñoom ñëpp nañ xam ne ay acteurs politique lañ.
Alaaji loolu du ko
Comprendre nga?
Ok.
Moo tax amuñu jafe-jafe ci mbir moom. Léegi nag politique bi bi mu demee ba ñoo xamante ni bi nag nekkuñu ay acteurs politique dugg ci, ñooñoo sonal politiciens yi jamono jiñ toll nii. Waaw.
Ok.
Parce que ñooñu biñ ñëwee di doxalee neneen noo xamante ni bi bokkut ak li xew, moo tax dañ naan ñii ñoom genre nit ñi nañ leen diaboliser, ñu génn ci làng gi, parce que ñii waruñoo bokk ci pecc mi, parce que mbir mi nii la war a demee. Moo tax PDS tey wëlbatiku suba ànd ak Amadou Ba amul benn jafe-jafe ci ñoom.
Kon bettu la.
Ci ñoom. Non, bettu ma de.
Non, man moom loolu ñemewuñ ko.
Non, waaw, xam nga yow fi mu toll, le fait que mu lay bett mooy xamoo politiciens yi.
Xamoo ko.
Mais ku xam politiciens yi moom du la xam nga Assane mii bettu ko.
Bettu ma man kay Mimi Touré fu mu mën a ànd ak Sonko.
Waaw, parce que Assane ci même système boobu la Assane nekk.
Non mais
Ma ne ko Mimi fu mu mën a ànd ak Sonko. PDS war nañ fa mën a ànd ak
Dégg may déglu rek li Assane def nii ci même kii boobu la Assane bokk.
Assane
Waaw.
Assane man waxuma man waxuma Assane waxuma loolu
ci la bokk.
Gisoo ko tey mu ànd ak kii, suba mu ànd ak kee, ginnaaw suba mu ànd ak kee,
de. Ma ne xoolal man xam nga wax ma ne
Waaw.
moom amul jafe-jafe ci ànd ak kenn.
wuy ma fii ñee lañ la wax, ñii lañ la wax ñun.
Ah,
Wuy ma kii lañ la wax.
Ah waaw, moom mën naa dem fee dem fee dem fee.
moom day añee fii, reeree fële, ndekkee ji fa fële, ndogoo ji fee, lu ne mu dem.
Ndekkee fële ndogoo ji fële.
Hélas.
Assane amul problème.
Non, non, waxal ci PDS.
C'est que moo tax Assane moom xam na politique yi, maanaam xam na leen. Comprendre nga? Amul moo tax Assane moom bi ñu ko laajee loolu defu ko muy benn cas, parce que jàpp na ni loolu lu normal la, dañuy politique, politique noonu la demee. Waaw, léegi nag bi nit ñi ñëwee nag ne leen politique mbir la moo xamante ni bi jaamu Yàlla la, ñu ne kii day mi ngi déconné, politique jaamu Yàlla la.
Waaw, am nañu ko.
Alors politique na féete dégg moo tax ñoom ñu jëloon nitu diine yi ne leen toogee ne lii mbirum politique la.
Ah waaw.
Maanaam mbirum politique wor la ak kiiw ak comprendre lijjanti loolu yéen du seen cër.
Bi ñuy ñëwee
Moo tax ñu sepp nitu diine yi ne leen lii du seen cër, mbirum warante la.
soo ko dëgg. Waaw, mbiru warante laak
Léegi nag bi ñu gisee parti Pastef ñëw di am ay kuréelu nitu daara ak ay kii ak yooyu, nit ñi dañuy fonto, ay terroriste lañ, parce que dañoo bëgg a yàq seeni mbir. Loolu mooy billaay, loolu mooy politique, loolu mooy politique.
daa dem ci kër kilifa yi ni leen seen place lañ soxla.
Politique ñoom amuñu problème. PDS tey am nañ, mën nañu toogaat ñoom di défendre léegi ay position Amadou Ba.
Non, loolu sañuñu ko.
Non, mën nañ lu ne.
Baax na.
Dara nekku ci, mën nañ koy
Politicien lañ, ñoom amuñu problème. Assane nee na la amul dara new ci.
Non, Assane xoolal waa xaar Assane.
Ma ne lan moo ci nekk, dara nekku
Non Assane, li nga comparé sax ba léegi bokkul. Xam nga man waa ji dal ci kaw Sandiog ba yàgg mu xëy ñëw fii di fi liggéey, man aw mu problème boobu. Mais nit ku ñëw jiiñ la lu rëy ba tax daanaka élection yi ñu dàqoon ko ak affaire yi fi mu àgg ñu naan PDS nangam coono yi ñu teg Amadou leen ko teg, ñu xëy àndaat.
dara nekku ci, loolu garaawut.
Ah oui.
Waaw ah.
Ah
Bu dee ci ñoom politicien doo leen gis mukk ñu dem ci yoon, du ñu kii ci yoon. Maanaam comme ma tuumaal la, ma nekk politicien nga nekk politicien, du ma la yóbbu ci yoon parce que xam naa ni politique lañ ne.
ah, waxi politique la.
Waaw, waxi politique. Mais yow bu ñu leen leeree ne yow mi doo politicien, boo waxee dara ñu ne nañ ko dem yóbbu ci yoon.
Ko xam moo tax waa ji bari plainte Sonko.
Waaw, moo tax Sonko ku jóg plainte ko parce que da considéré wuñ ko ne ci biir la bokk, maanaam nekku ci. Moo tax lu mu def ñu attaqué leen ko parce que day dof doflu, du politicien ba noppi di dugg ci yi.
Ok. Ayca,